Maa waaw, maa sa tooy lan la? Maa temps yi dangaa tooy de.
Ndeya, looy wax nii?
Waaye yaay, boobu ba tey amagul kenn ku lay doxaan.
Ndeya, sama doxaana la dese nag léegi.
Ah waaw, dañu faay janta yi dañoo war a ñëw doxaan la nag. Gisoo sama yaay ni mu jonga maa nga def say baay yu baax, def say sil ah.
Sama doxaan daal ngay wax nag, Ndeya.
Ah maa am dangaa war a am koo bëgganteel nag maa.
Ak samay baag, samay sil.
Say sil waa.
Waaye man ku may attee gone gi?
Ah, dama laa wax dëgg nag maa nag.
Dëgg ba ci lan?
Ba sama papa demee ba tey gisaguma kenn koo waxal yaay boy, te dëgg-dëgg nag dangaa war a am ku la wéttali nag. Jot na nag nga am ku la wéttali nag yaay, yow di nga jongamaa nii.
Prince. Yaa ngi toog ba léegi?
Waaw, noonu.
Ça va?
Ça va bien, merci.
Ani yaa moom ñëwagul?
Yaa ma ñëwagul de.
Pourtant woo naa ko, nee na muy ñëw de.
Ah bon?
Waaw.
Maa ngi koy xaar de, yàgg naa fi quoi.
Ma jox la lu sedd nga naan xanaa.
Non, merci beaucoup, c'est bon.
Nu bàyyi ma jox la, xam naa mar nga ko.
Non grand, merci beaucoup.
Ah.
Merci beaucoup, c'est bon.
Waa xaar, après dinaa ko mu ñëw.
Voilà, d'accord.
Mais yaa ngi fere fête bi dafa mel ni de.
Non, pare bu ñu am rek.
Waa dégg ko yow rek.
Mag laa léegi nag.
Dégg man xam naa ne danga koy feet nu mu la neexee.
Kon léegi yow laay invité.
Ah kon baax na, loolu neex na.
Jeex na.
Amul benn problème.
Ok.
Xaaral ma woo ko.
Waaw, ma ko waay.
Ndeya, fi nga toll nii toll woon naa ca. Maa la ëppoon safara fuuf, gën laa jekk. Góor ñi jóge fu ne di ñëw di ma seet si. Waaye ci sama jàmbaar te kenn du woon moom. Sa pap bëggoon na ma, sagaroon na ma, yiiroon na ma. Sa pap moo kii nga xamante ne moom rek moo mënoon supporter samay caprice. Ndeya, mënatuma nekk beneen góor gu dul sa pap.
Waaw maa dëgg la nag, waaye tey jour Saint-Valentin ba doo ab kenn koo àndal dem bëggante ji, tey jour mbëggeel.
Man am naa ko ma bëgg ba pare, Njaay.
Koo bëgg ma?
Yow mii Ndeya, man yow laa am.
Yaa ngi mel na tàngal mant.
Pourtant dama ko simple nii rek, liggéey bi la rek moo tax taluma dara.
Danga ko oyofal nii.
Ah waaw, bi itam man ngay waxal de nga ma di.
Terew laa jongo ma.
Ah merci. Boo bëggee rek damay kontaan moom.
Na nga yàgg sànq ba maa lay xaar.
Tey moom damaa bëri ay client, gisoo ba tey sa pareegu ma sax, liggéey bee bëri rek moo tax.
Ah bon?
Waaw, c'est ça.
Kon jarul may jël sa temps. Dama jaaroon rek à propos de ce soir. Xam nga tey la tey.
Bul yéegali. Tey moom naata yomb, bul fàtte tey la jour Saint-Valentin yow tam. Ah tey moom bu naree yomb damay doon kuukande xar géej gi, wax ma la géej gi de, mais Lac Rose laay xar. Ah yow tam tey naata yomb.
Kon naroo jàmm tey.
Tey moom sama bés la. Lu toll ni jour fête des amoureux. Ah yow tam bébé waxal leneen.
Fan lañ koy passé?
Mais fii lañ koy passé, fii laa bëgg ñu passé ko en fait. Bu fekkee ça t'arrange.
Ça va.
C'est bon.
Mais bon, à propos de ce soir, tu sais, j'ai devant moi la femme la plus belle, la femme que j'aime, l'amour de ma vie, la femme de mes rêves.
Ay waay, li
Su ma sañoon nag ngoon nga damay utal cadeau bu rëy jox la ko, mais j'ai pas d'argent, loolu moom gën a métti. Lu toll na jour Saint-Valentin, yoruma sax lu ma ko jëndalee cadeau, ça me fait mal.
Bébé yow tam.
Te su ma sañoon dama lay jox cadeau.
Bébé yow tam arrête. Nee naa la maak yow du xaalis mooy tax ñu nekk. Affaire cadeau ay affaire yooyu non. Man bu ma sañoon cadeau bu gën a rëy ci man mooy nga nekk ak man passé ko, passé fête bi ensemble. Looloo ma gën a neex, mais affaire xaalis yooyu moom teg ko à côté, ay cadeau taxu maa jóg. Amee problème nag dee ma ko wax, Mere naa la trop nag.
Mënuma à chaque instant ma may soxla ñëw wax la ko.
Ah mais non, maa ngi yow benn lañu. Sama alal sa alal la. Boo ko lekkul ku koy lekk. Arrête yow tam, arrête ça.
Ok.
Waaw.
Kon maa ngi dem ce soir.
D'accord. Ay xoolal journée bu tey bëgguma dara yàq ko, dégg nga. Waaw, promettre ma ko nag.
Dara du ko yàq. Je te le promets.
Waaw, baax na. Donc ok, maa lay defal transfert après nga téye sa portable.
Ok mon bébé d'amour.
Jërëjëf.
Jules.
Oui, ma chérie.
Est-ce que xam nga dama laa bëgg?
Yaa wax li.
Damay xëy di la gën a nopp. En plus yaa ngi may génne, xam nga, ñu dem ci plage yi, surtout tey ñu ñëw ci lac bi, xam nga, ñu koy dund te man loolu dama koy bëgg te daf may manqué.
C'est normal.
Te en plus yaa ngi koy dund ak man, moo tax chaque jour sa mbëggeel dafay gën a yokk ci yow.
Yow rek la, ma chérie, c'est normal toi aussi. Li ñuy dund nii war nañu mën a dund lu gën a dàq li. Donc voilà, parfois c'est éphémère, mais saa bu ñu nekkee on va vivre cela, on va vivre notre rêve. Maintenant lii lépp neex na, mais am na lu des, ma chérie.
Moo des?
Le mariage, ma chérie. Il faut qu'on se marie. Tu sais, c'est bien beau ñu génn nii, mais c'est un laps de temps. Mais si on se marie, on se voit tous les jours. Donc voilà, dinañ mën a dund suñu bëggeel bu baax.
D'accord, su ma sañoon tey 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 mu nekk. Yow bëgg nga ma, man tamit bëgg naa la, mais dafa am loo xamante ne dama ko bëgg a yeggal pare, muy sama formation. Su ma paree après ñu soog a wax sa mariage. De toute façon xam naa ne bëgg nga ma, man tamit bëgg naa la tamit, kon jarul ni yàgg.
Aminata Bachar laa lay may.
Ci la ne wala may xoolee nii.
Ah, j'ai devant moi la femme la plus belle de la planète. Aw ma droit xool ko.
Nopp la rek ka tax ma lay xool nag.
Waa, yow xam nga ne maa la gën a nopp.
Kan moo cëppal sa morom?
Yow.
Te maa la cëppal.
Waaw.
Nga cëpp. Kon maa la gën a loow.
Waa, transfert bi nii ma jot nag lan la?
Voilà, maa defal transfert boobu pour nga préparer fête bi tey si ngoon, ndax tey la Saint-Valentin, tey si guddi yomb.
Mais xam nga ni le mariage n'est pas un handicap pour sa formation et puis dama lay jàppale. Je vais t'aider à terminer ta formation.
C'est vrai, mais bon. Mais bon, bàyyi ma yegg sama formation ba pare.
Ah bon, puisque loolu nga wax. Mais jàppal ni man moom pare naa, j'attends que toi.
Je sais, xam naa loolu. Mais attends, xam nga tey de Saint-Valentin.
Bien sûr, da nga defee dama ko fàtte.
Ok, kon baax na.
Dama ko fàtte, ma chérie.
Mais bon, man xam nga foog ma préparer ko. Xam nga man moom dama bëgg su ma génnee ñëpp ñu may xoolaat, ñu xam ne yaa ngi may toppatoo, may sañ si lu rafet, ku ma gis ñu xam ne yaa ngi may toppatoo. En plus bu bëgguma tamit keneen xool la.
Yaa wax li.
Waa, léegi nag foog ma sañ si, xam nga, defar si sama bopp, samay accessoires, yére.
Ah, sa maam Saint-Louis la dëkk.
Waaw, ma may sama rouge wala sama noir, parce que Saint-Valentin moom pour mbëggeel li la quoi.
Ah.
Ñuy bëggante te man ak yow moom macha allah.
Xoolal sa téléphone.
Ah non, ma li moo tax ma bëgg la.
Ah mais xam nga xaalis kenn du ko doxantoo léegi. Ko moom.
Ii, kontaan naa. Xanaa ma li moo tax mu ne gën a nopp.
Ah mais xam nga.
Ndax chaque jour yaa ngi seddal sama xol bi.
Xam nga xaalis moom kenn du ko déplacé.
C'est vrai.
Mais est-ce que xam nga leen? Saint-Valentin, ñi koy féete ñëpp xamuñu histoire.
La mooy histoire bi?
Na la vraie histoire. Ce soir laa la koy nettali entre Valentin et Valentine.
Ok. Dañ ko enjoy, yaa ma gën a xaw.
Wax naa la man ak yow du xaalis, mënoo ma bàyyi di ma ko xaalis.
Xam naa ne du xaalis, je sais que aw ma, mais je veux te faire plaisir, je veux te rendre heureuse. Loolu moo tax ma envoyé la lii, du dara sama diggante ak yow. Préparel tey ci ngoon ñu passé fête bi ensemble. Naa la préparé cadeau bu rëy.
Mo.
Incha allah, incha allah.
Man ak yow chaque jour Saint-Valentin la.
Xam naa loolu, maa yow chaque jour Saint-Valentin la. Léegi xam nga nu ñuy def, daa ma jóg dem gàlle préparé tey si ngoon, dégg nga?
Waa, toogal tuuti.
Non, garaawul, dama bëgg dem lieu bi ñu war a dem, maax yow, préparé ko, aménagé ko, lu spécial la lay defal. Su ma la woowee nga ñëw.
Yow di nga bëggee programme.
Kon da nga génnoon?
Dama génnoon, maman.
Man kay maa ngi lay xool ci chambre bi léegi, gisuma la.
Dama demoon jëndi sañse. Waaw, damay war a ànd ak Prince tey si guddi.
Ah, kon tey da ngay génn.
Tey ma may génn, waa.
Ah, Prince de bi mu dalee ñëw fii ak léegi yàggul, waaye xam naa ci moom yërmande, xam naa ci moom dal, xam naa ci moom tey. Te itam nag góor bu la yërëmee rek yor la, sëy du alal. Boo gisee lu mel noonu moom jàppal, wax dëgg Yàlla man de maa ngi seen gannaaw.
Yaa, Prince góor gu baax la. Te man dama ko bëgg te Yàlla tax, moom it mu bëgg ma rek te Yàlla tax. Te mbëggeel du alal.
Dëgg la.
Nit dañuy bëggante rek te Yàlla tax. Loolu rek la. Da ngay génn nii?
Damay génn, maa ngi dem kër Taañaaña.
Ah.
Jàppal fi nga jàpp foofu la, kontaan naa si yéen.
Waaw.
Ba ci kanam.